Mbokk yi, ñu ngi am mbégte, contentement ñëwaat fii ak yéen, leen def la présentation logiciel gu ama am solo da jagleel ko daara ji, donc tuddee ko Daara ca Kanam. Ci vidéo yi ci gannaaw, ñu ngi tolloon ci information ndongo yi. Bi pa dañuy ñëw ci la nga xamante ne moom la ñuy wax collecte des frais, maanaam fu nga xamante ne fa la xaalis jaar, payooru ndongo bi weer bu dee, inscription bi yëpp fu muy jaar. Nga xamante ne vidéo bi tey moom la ñuy gis, ñu xool naka la ñuy dugalee payooru ndongo bi. Donc bu ci njëkk mooy fii nii nga xamante fii la ñuy jotee payooru ndongo bi. Donc bu waajur bi ñëwee ci daara ji wala war wala pour ñëw fay wala mu woote war ko envoyer par Orange Money wala virement bancaire wala lu niroog yooyu, donc fii la ñuy bind turu ndongo ji nga xamante ne mooy doomu waajur bi. Donc turu ndongo bi bu feeñee, dañuy ñëw fii nii bës pour jot xaalis bi. Gis nga kii lu mu war a fay, ndongo bi ñu ngi jëlee si lu mu war a fay ci at bi yëpp, mu ngi nii. Dañuy bës weer gu mu bu dee dafa war a inscrire. Gis ngeen, bu ñu bësee ci inscription bi, jot ni lu mu war a inscrire, ñu choisir ban weer lay choisir date inscription bi. Comme ni ma ko waxee noonu, bu dee par virement bancaire wala chèque wala carte wala par paiement Orange Money wala Wave, gis nga di nga koy choisir, wane ko lii la par moyen bii la fay, yoon bii la jaar pour fay. Donc loolu dafa am solo nga xamante ne suñu bësee, gis nga système bi nee na jot ngeen xaalis bi. Suñ ko waree imprimer, gis nga fii la ñuy bës pour mu lancer impression wu facture ticket bi. Waaye tamit jaru ko, mun na ko bañ a jar, ndax waajur bi tamit bu duggee ci système bi day gis ne moom payoor moom fay na weer, fay na inscription comme ni mu mën a fay yeneen i weer. Donc mun na fay ay weer yu bëri. Lu ñuy def, dañuy ñëw sélectionner weer yi mu fay. Comme supposons fay na lu toll ni mois d' octobre ba mois de février da kaa fay, kon dañuy sélectionner weer yooyu noonu, ñëw fii nii. Gis nga système bi tegal ñu, bindal ñu weer yi nga xamante ne moom lañ tànn, nga xamante ne waajur bi fay na ko, ñu choisir date bu mu ko fay. Gis ngeen, choisir nañ date bi, wax par ban yoon la jaar pour fay ko. Gis nga ñu ngi ko jël, bi ñu ko kii, ñu bës ne ni fay na ko. Gis nga système bi dugal na ko, logiciel bi dugal na ko. Te bu ñu delluwaatee ci li ñuy wax ci tableau de bord bi, gis nga daf ñu koy won fii nii. Yéen a ngi gis bésu 20, le 23 jot na nangam ci xaalis, le 24 tamit. Bés bu ci nekk lu daara gi jot ci xaalis, système bi daf ko koy wan. Waaye tamit du ci yem, da koy dégaler fii nii lu mu jot ci at bi. Gis nga at bi fii mooy wàllu at bi, li ko toll ci janvier ba février, weer gu lu mu jot ci weer googu ci at boobu, mais moom jamono jooju ci at bi, gis nga daf ko koy dessiner fii. Nga xool ne gis nga ndongo yi ñu ngi tolloon ci huit ndongo, gis nga ñe juróom-ñaar ñoo des te fayaguñu. Donc système bi dafa am solo te lépp information yëpp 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 la lay wan. Donc bu ñu delluwaatee, mun nañ dem jëlaat beneen ndongo. Comme bu ñu jëlaatee beneen ndongo, mun nañ jël comme Birama. Ñu jël Birama. Birama dafa war a fay, ndongo Birama donc war na fay inscription, fay octobre, fay novembre. Donc weer yi muy fay yëpp di nga koy tànn. Suñu bësee nii valider, gis nga ñu choisir date bi, date paiement bi. Suñ ko jëlee date paiement bi, valider, mooy wan ne dugal na paiement bi, paiement bi dugg na. Waaye tamit bu dee dafa am la nga xamante ne tey waajur bi mëtaliwu ko, donc bu dee weer bii nii, weer bii dafa war a fay, loxoom jotewul ci ginnaaw te mënut a fay lépp, lu muy def bu ñëwee ne nii mënul fay, ni ñu koy waxeeti sax, 25 000, maanaam 5000, 3000 la war la bëgg a avance. Donc bu ñëwee, sëñ daara bi wala nit ki nga xamante ne moo gère wàllum jotum xaalis bi, koppar gi, gis nga day dindi 5000 yi, bind fii 3000, nga xamante ne su ko bësee, yaa ngi gis léegi dugal na ko. Waaye wax na ko ne ni 5000 la waroon fay, joxe na 3000, desal na ko 2000. Première facture bi, gis nga mu ngi nii, première avance bi mu ngi nii. Ba pare mu defaral ko mandarga bu jaune, bind ci partiel, maanaam dafa joxe tuuti, dafa mosal tuuti ba jëmmi jamono pour mu mën a mëtali. Léegi nag bu toog da doog na jëmmi jamono ñëw pour mëtaliwaat, pour mëtali 2000 yu des, gis nga di ngi ñëw bësaat fii nii, juste plus bii nii. Gis nga si logiciel bi andil na ko automatiquement 2000 yi, bindal na ko date beeg yépp. Su ko dugalee.
Su nga su ko dugalee, gis nga dugal na ko. Léegi nekkatul, léegi dafa compoon ci xaalis bu mu waroon joxe, dafa joxe woon tuuti, waaye léegi joxe na lépp. Waaye gis nga fii mu lii may wan ne ñaari yoon la ko def, ñaari yoon li mu war a fay benn yoon daf ko xaaj ñaari xaaj. Gis nga ñaari xaaj yi mu fayee kii bi, bu ci njëkk bi 15 000 francs la joxe, bu ci mujj bi joxe na 10 000 francs, muy 2000. Gis nga noonu la koy toppalee bu mu jeex. Te bu ñu delluwaatee ci tableau de bord bi, yaa ngi gis daf ñu koy wan. Gis nga daf ñu koy wan nit ki lu mu joxe, daf ñu koy wan. Waaye tamit suñu wàccee ba ci suuf, yaa ngi gis lu weer gi lu daara gi jot cëpp xaalis. Gis nga daf ko koy bindal nii, nee na daara ji jot na lu ci toll ni 310 000 francs cëpp xaalis. Gis ngeen mu ngi nii, lépp lu daara ji jot rek cëpp xaalis daf ko koy bindal. Waaye tamit suñu avancé dem ci module bu ci topp, mooy dem rechercher naka la ñuy wëree facture. Maanaam tey suñu ñëwaatee fii nii, nga xool numéro bi, ni ñuy génnee numéro facture nit ki même bu toogee diir. Comme bu ñu ñëwee tey nii ci Birama nii, ñu xool ko, Birama lu mu fay. Gis ngeen fii nii facture am, yéen a ngi gis nii facture bi tey nii. Gis ngeen am nañ fii nii 300 3 300 3750. Gis nga mooy numéro facture paiement bi. Donc tey nit ki mel nu mu toog nu mu yàgg-yàgg, bu ñëwee def ñu jox ñu le numéro boobu. Suñu ko joxee rek, suñu dugalee numéro bi, bind bi ñu bindee numéro bi rek, automatiquement daf ñuy jox. Gis ngeen paiement bi, mun nañ xool facture bi. Yéen a ngi gis daf ñuy indiwaat ci facture bi. Gis ngeen facture bee nekk nii, yéen a ngi gis. Donc fii la ñuy wëree facture yi. Bu ñu ñëwee bu ci topp, maanaam fii la ñuy xoolee ñan ñoo amele xaalis, ci ñan ñoo waroon fay te fayuñu. Donc tey mun nañ choisir mois bu ñu neex, mun nañ choisir mois bu ñu neex, jël ñi nga xamante ne jël classe bu ñu neex, ne ko ñuy fay ijji. Bu ñu xoolee, gis nga nee na ñii ñoo waroon fay, comme lu ci mel ni soxna Anta Lay wala soxna Amina Ba wala Ahmed Diop, ndongo bi ñuy wax Ahmed Diop. Ñoom ñii dañoo amee, gis nga fayaguñu, dañoo amee weer yi nga xamante ne fayuñu ko. Yéen a ngi gis. Donc lépp la nga xamante ne ci système bi la, wàllum xaalis la, wàllum payoor gi la, fu mu xaalis bi jaar, nit ki lu mu la amee lépp da nga koy mën a gis. Waaye tamit boo ñëwee fii nii nga xamante ne gis nga tey ndongo bi bu inscrire fii nañuy déclarer, maanaam nit ki ñaata lay xaalis inscription bi ñaata la. Gis nga mu ngi nii, xaalis inscription bi lii la. Fii nii part fa wàll bii ni nga koy dugalee. Xam naa ne incha allahu rabbi bu ñu toll ci formation bi dina leen wan naka ni ñuy dugalee xaalis bii ñi nga xam ne mooy inscription bi. Waaye tamit mu weer bu ci nekk ndongo bi ñaata lay fay. Gis ngeen moom moo nañ nekk nii. Gis nga at bu mu toll, moment bu mu toll, ñaata lay fay, fii ni nga koy génnewee. Waaye tamit fii la ñuy wane nit ki yan weer yi at yu mu war a fay. Fii ni nga koy déclarer, fii ni nga koy dugal. Waaye tamit fii la ñuy dugalee weer yi. Gis nga weeru octobre daf ko war a fay, weeru novembre, maanaam nu atum daara gi ak weeru daara gi di tëralee, fii niñ koy tëralee def ko. Waaye tamit yemu ci. Sànq maa ngi doon wax ña nga xamante ne tey dañoo war a am, dañuy am réduction, maanaam du ñu fay lépp benn yoon, dañuy joxe ab tuut, maanaam dañuy joxe xaaj fu ñëpp di fayee waree fayee 2000, ñoom 1000 la ñuy fay, wala ñoo xamante ne du ñu fay dara. Ñoom fii dañuy def ñoom li ñuy wax ci nasaraan remise. Ñoom remise yi fii lañ koy dugalee incha allahu rabbi. Waaye tamit am na fu ñu wax li ñuy wax la nga xamante ne nit ki daf ko waroon, daf la ko, dafa nekkoon ci daara ji waroon fay, amel la ko daaw. Donc bu ñëwee ren, lu mu la amee xaalis ga ma la ameeloon daaw, di nga koy dugalaat fii. Comme nii mun nañ choisir nga xamante nit ki ñi nekk première année lañ nekkoon. Gis nga ñu ngi première année. Gis nga ñii comme tey sëñ Malick bu dafa amee waloon dara xaalis daaw, dese na la woon lu ci toll nii, lu ci toll woon, lu ci wal toll li war a toll 30 000. Donc dañuy bind 30 000. Suñ ko validé, suñ ko dugalee, 30 000 yi day dem bokk ci ren lu mu war a fay. Da ci xaalis boobu dañuy yokk ci xaalis boobu nga xamante ne Malick amel na ko waa daara ji. Waaye tamit am na bu ci gën a am solo ci loolu yëpp, mooy li nga xamante ne mooy permettre nit ki tey di fàttali daara ji, di fàttali Waajur bi kañ la war a fay, 2 weer la war, ñaari kii la war a fay ci kii bi, lu mu war a fay ñaata la. Gis nga fii la ñuy dugal bés yi mu war a fay, rappel bés yi, 2 fan bu ñu jiitu la war a fay wala 3 fan ci ginnaaw. Donc fii lañ koy dugalee. Lii nag, mbokk yi, moo nekkoon la nga xamante ne moom la ñu doon wax wàllum dajale xaalis bi nga xamante ne mooy payoor bi, payooru ndongo yi ak seeni inscription. Moo nekkoon présentation boobu ñu leen moom lañ leen doon defaral. Di leen ñaanal taysiir ak tawféex, di leen jox dig daje ba jëmmi jamono ci beneen présentation. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.